Sama ndeyjoor mooy Licence, kii mooy Ndour Ndour. Ñaari xale yoo xam ne lañ lamb moo leen boole, ndax lamb du ak maas dabante la. Xale yi nag am nañ fi tàkkusaan bu ne, waaye laala nañu fi. Ndour Ndour na ko déedéet, dama juum, mënoo ma, dama bëgg ñu laala waat, essayé waat. Soo ma daanee keroog ma jox la lengey ne la yaa ma mën. Loolu nag Licence na ko dinaa la may sens, jox la lengey nga ñëw ñu defante waat.
Maa ngi sant suma ñaari waajur, di sant promoteur bi, sant yéen jimaane ñoom daam yi nga xam ne yéen a monté combat bi, di sant suma ménager Père Adjuma Diouf wala suma ménager Ami Diouf sax, di sant waa ñu nekk si stade bi yëpp, di ñaanal waa écurie Adjuma Diouf ñu fi am combat yëpp, yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, Ndour Ndour maam moom xamante nañ, parce que laan nañ sax si ay mbapat, waxuma la avant suñ combat bi, xamante nañ maam moom. Vraiment maa ngi koy ñaanal wér a wérle ba jour ba Yàlla may ma dem su ko am. Waaw, loolu lay ñaanal.
Da nga Bëgg Yàlla mayaat la ndem ci kawam.
Incha Allah, loolu lay ñaan Yàlla, te Yàlla dina ko def incha Allah. Su ma gëm-gëm la, te xam naa man dina Yàlla dina may ndam incha Allah bu jour ba.
Mais Ndour Ndour nee na combat bi moo ko jëlal boppam, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, bee tamit moo ko jëlaloon boppam. Man mi combat maa ko jëlee sama bopp. Man combat maa ko jëlee sama bopp, parce que bu nga ma wooyee wax ma am na lu ñu waxtaan maa yow may la garaawul. Man yaakaar naa mbëri kaw la fii maa fi gën a yomb utal combat, parce que man chaque jour pare naa pour bëre. Buñ ma ko waxoon une semaine sax damay bëre, parce que man chaque jour maa ngi si lu mu war a ne. Te incha Allah maa ngi woo ñëpp, waa Saloum, waa Koutal yëpp maa leen di woo comme ñu doon toppee ñu ñëw.
Jërëjëf, woote teel na tontente.
Dina jiimaan ak waa Yamuso Production yëpp ak daam mi nekk suñu wet. Yàlla na Yàlla may gudd fan, may leen wér gi yaram. Waaw, liñ la wax rek ne wax waxaat du bëri wax. Waaw, mais Licence ni ku baax la, Licence champion la, ni ku gore la. Parce que tey lu tax ma wax loolu, am na grand yi nekk ci kaw, li ma fi def ñoom defuñ ko fi, te nangu ñëw bëreeg man, te maa gën a baax palmarès fuuf yoon. Kon kii dama koy remercier, di ko jaajëfal bu baax, moom mu nangoo bëreeg man, ñëwaat di ma mayaat sens. Waaw, moom it di ko ñaanal jàmm bu baax. Waaw, di la ñaan aussi Licence, daje nañ maag yow, te dama bëgg yar bi nga ma dóoree woon ba samay mbokk mer, yar bi nga ma dóoree woon ba léegi samay mbokk feruñ ci jooy, yar boobu laa bëgg nga abal ma, ma fayu. Te gëm naa ne incha Allah bu neexee Yàlla dinaa fayu. Waaw, dinaa fayu, parce que man boo ma dóoree midi balaa une heure dinaa fayu, bu yéexee dinaa fayu, bu gaawee dinaa fayu. Boo yoboo pare nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa ne combat bi jaral na la, mais man it jaral na ma lool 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 lool. Boo ñëwee dinaa ñëw, soo ñëwul dinaa ñëw. Comme man maay jël si naa, taxawal xaar ma rek.
General TV.